Ñun ñu bokkoon.
Dëgg la de.
Yaay waaw, non, on parle parce que nit ñi damay représenter tamit un groupe. Groupe bi may représenter aussi, on a fait des erreurs et on l'accepte.
Waaw kay, loolu la Rama wax.
Mooy que Waaw, fa la Rama di waxee, on a fait des erreurs, on l'accepte. Mooy que ne bi ñuy yor nguur gi, dañ doon xiiroo ak ŋaayoo suñu biir. Ça, c'est une réalité. Loolu kenn du ko. Waaw, bëri na ci ñu ko def, mais pas ñëpp, mais bëri na ñu ko def.
Ak suul gaz du ko teree xeeñ tamit.
Waaw, Waaw, loolu laay expliquer.
Yooyu yëpp Ay kii la woon.
Fa laay ñëw ak Thier. Mooy que ne dama bëgg a expliquer Thier dara rek, mooy mu comprendre ko. Mooy que ne Waaw, non, waxuma la.
Non, man je comprends.
Ngir Yàlla.
Non.
Thier.
Thierno, ngir Yàlla, ngir Yàlla nag yow it bu ko fee jógee de.
Thier. Thier. Thier.
Ah mais on m'interpelle.
Te damaa xiif.
Waaw, Thier, Thier, xoolal.
Demal, demal, demal.
Thierno.
Salif, oui.
Thierno, tudd naa, wax naa Thierno, mais Thierno bu mu dégg Thier quoi, mii nii toog. Waaw, parce que moi je parle avec des téléspectateurs.
Thierno, te wuyu Batoor tey.
Parce que dama xam ne téléspectateurs yi am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy suivre te bëgg nañ comprendre. Aujourd'hui Guédiawaye li fa xew du dëgg du yoon, te nu mu xewee du dëgg du yoon. Mooy que ne Ousmane Sonko joué na ci rôle, Ahmed Aïdara nax na waa dëkkam, tey mu ngi leen di foowee comme ay xale yu ndaw wala ay motion torchon. Loolu du yoon quoi. Soo nekkee maire, nga nekk kilifa, nga bëgg a diriger ay doomu aadama, da ngay am fulla, am fayda. Benn ñaar, sooy réclamer dara, da ngay am capacité wu mun a lor yo mun a lo kii yor loolu. Wolof bi na xawul leer tuuti quoi.
D'accord, ñëwal ci, ñëwal ci.
Donc il est important tey li Rama wax, c'est visible, dañ koy dut baaraam parce que nit ñoo koy jot ak Guédiawaye.
D'accord.
Si marche le 25 octobre bi ñuy def ak 15 heures.
Quoi qu'il se passe, da ngeen di marche.
Incha Allah rabbi, à 15 heures la foyer amukat.
Même si le préfet vous interdit.
Incha Allahu rabbi, le 25 à 15 heures dinañ déparé foyer amukat jëm mairie esplanade bu waxee naan Nimzat pour revendiquer la libération de notre camarade et frère Lat Diop, aussi ak tous les détenus politiques, muy Farba, muy Abdou Nguer, muy Badara Gadiaga, ñëpp ñu fa nekk dinañ leen kaasal, dinañ leen yuuxul ba ñëpp dégguñu. Dinañ yuuxul aussi population bi, déguerpissement yi am, métti yi ñuy dund, augmentation yi am, dinañ leen ko yuuxul, parce que loolu mooy suñu rôle te loolu lañ bëgg a def, te incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla nañ ko def le 25.
D'accord, mi ngi mel ni tey Thierno Malick ne day takk ñaareel. Ma ne ko Thierno, bul dugg ci affaire ñaareel. Soo takkee ñaareel, sa aaw bi dina dem de, te sa aaw bi su demee, sa kër dina tas.
Dëgg la.
Ñaareel bi naan ko ba ma takkee ba ma commencé laa toppatoo, yëkkati sa lex yi di la defar di la lii. Thierno dëgër bopp dem takk ñaareel.
Yàlla
Déglu rek, Thierno dëgër bopp dem takk ñaareel, aaw ba dem, ñaareel ba di ko def keteme, di sàcc xaalisam.